Di leen andil information rek. Waaw, ñun de dañoo jot benn information buy wane ne benn awsa ci Medina Baye moo gént gis yonantu, mu ne ko sallallahu alayhi wa sallam: coronavirus bii lenn moo leen siy musal, jël leen seen kaamil yi ngeen ubbi Baqara ba sóratu Araf, bu da ngeen fa gis sama karaw, ngeen xooj ko, ngeen naan ko, képp ku ko def da nga mucc ci feebar bi. Information bii nag ñun biñ ko jotee, woo nañu wax ñu ko, ñu ne awsa bi nag bi mu ko defee woo na Seex sëñ Makki wax ko doomu baay, mu def ko gis ko, ñu tasaare ko ci àdduna bi. Ñun suñ daara ji, Oustaz Cheikh Tidiane bi tey may nañu 20 kaamil balaa ñuy def conférence. 20 kaamil yooyu kaamil yu bees sàq la, bu fekkoon ne yu màggal la ñu ne waaw, ubbi nañ ko, gis nañ si lu toll si juróomi kaamil wala juróom benn yoo xam ne karaw gi fekk nañ ko fa. Maanaam duut loo xam ne information bi ba ma ko jotee dama ne dégg naa, dañ see teg suñu bët. Woo naa Oustaz Babacar Thioub ci daaraam, mu ubbi kaamil ya gis ko fa. Kon nag nee na karaw yooyu ku ko xooj naan ko da nga mucc ci feebar bi. Kon nag ñu ngi koy yéene ñëpp, ku képp ku ko jot na nga ko jotele. Kon dafa mel ni kéemtaan la. Yal na Yàlla faj aajo yeeg soxla yëpp, yëkkati coronavirus bi bi jaayi Seydina Muhammad, waaye bi barakati Quraanil Majid.